Heli boli celi so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata dole. Ndaare aduna koye funti foyne a gore. Jam fo heewi e dow golle bonde en ɗon boni. Ndaare aduna funti fuyni. Won heɓe woyoɓe kono won jaloɓe.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet yu association Ànd Taxawu ñu wéradi te Yàlla rek tax. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, siyaar leen, ñaanal ñëpp jàmm, te it di ko sàkku ci yéen. Baye Sowru di leen nuyoo waat tey fii ci diwaanu Géejawaay. Wax dëgg Yàlla, ci kaa boo xam ne mën naa wax ne ba ñu dooree liggéey bi ak léegi daje nañu kaa bu nekk, waaye kaa bu mel nii moom pour la première fois. Firnde bi mooy yéen ñi koy seetaan di ngeen xam ne kaa bu mel ni bii ñu tax a jóg tey ñëw fii ci diwaanu Géejawaay, musuñoo am kaa boo xam ne bu mel nii la. Waaye li ci gën a yéeme sax mooy ki mu dal ak ni mu ko dalee ak ba mu ko dalee ak léegi. Nangoon nañu sànq sax ci ay kàddoom, mu mel ni moom pas-pasam ak yéeneem dafa doonoon bokk ci ñi nga xamante ni dañuy jaay seen bakkan, jaay seen dundu gépp ngir bokk ci ñi nga xamante ni dañuy yor seen kaaraange réew. Loolu moo doon yéeneem. Ci diggante boobu mel na ni ci la ko nattu sunu borom yi dal. Waaye daal fi may tàmbalee samay kàddu mooy damay woote ci jaamu Yàlla. Maa ngi woo képp kuy jaamu Yàlla ci liggéey bii nga xam ne fas nañ ko yéenee door, ànd ci ak yéen ami internet yi. Xam naa ni liggéey bii day jaam mën na cee jënd këru àjjanaam ëllëg yowmal xiyaam. Ndax li tax mooy boo duggee ci kër fekk fa waxambaane boo xam ne ay waajuram seen yaakaar dafa nekkoon ci moom, moom bu yaakaaram tasee rek yay yaakaaru waajuram tas nañ. Mu mel ni loolu lañu fi fekk. Njaboot gi ñu fi fekk, fekk na ñoom ñëpp ñi ngi sëngeem. Waaye dinañ leen jaajëfal ndax mention spéciale ci famem moom, donte ni xóotaguñu ci waxtaan bi. Li tax ñu wax ko mooy diir bi nga xamante ni wax na ne ci la ko tawat bi dal ak léegi. Te pour la première fois ñu def vidéo demande aide sociale. Da ngay xam ne famille la boo xam ne ay mbokk lañ yoo xam ne, ay dëkkandoo lañ yoo xam ne, ay xarit lañ yoo xam ne, ay àndandoo lañ yoo xam ne lépp lu ñu mësoon a am def nañ ko ci. Bu ñu demee ba def lii rek mooy pexe jeex na. Moom dina wax at yi, waaye maa ngi ñaan yow mi nga xamante ni yaay seetaan vidéo bi te Yàlla dénk la sag wér, jaamul Yàlla ci jëmm ji nga xamante ni at yu bari mi ngi tëdd. Wallahi bala ngaa xam valeur wér nga mës a jaar ci wéradi ba wéraat. Kon nag woo na ñëpp ci ndimbal ak yërmande, jëmale ko ci jëmm ji nga xamante ni moom la ñu toogal gannaaw at yu bari yu ko suñu borom tënk. Danañu ko laaj, dina waxal boppam, waaye dinañ sant bu baax a baax ki nga xamante ni moom moo doon woote ci numéro yi di ñu tegtal, déclaré ñu kaa bi ba ne ñu yegsee fii. Saa su nekk dama koy wax, dafa am solo lool ci yow mi nga xamante ni yaa ngi suivre liggéeyu Yàlla bi, mën nga cee jaamu Yàlla. Suñuy numéro mi ngi ci bande écran bi, suñuy téléphone du fay, donte ni dinañuy faral di xat. Gis nga sa dëkkandoo mu tawat nekk ci ay jafe-jafe, sa doole matewu ko, wooteel ci numéro yooyu ci bande écran bi.
Ngir ñu ànd ak jaamu Yàlla yi taxawu ko te Yàlla rek tax. Ñëw bii ñu ñëw fii dey mu jóge ci soxna si, dañuy ñaan Yàlla sunu borom mi nga xamante ni mooy borom asamaan ak suuf, li olof naan lu sàpp Yàlla jeex. Tawat bi metti na, yàgg na, waaye wallaahi bu neexoon Yàlla balaa ginnaaw suba mu jóg doxi ay soxlaam. Yàlla am na ko, mën na ko. Loolu la ñuy ñaan Yàlla sunu borom tey sàkku ci yéen borom kàllaama yi barkeel yi. Liggéey bi jëkk mooy nga ñaan Yàlla sunu borom moom mi nga xamante ni lu mu bëgg mu dañ mu dañ mu teggil jëmm ji tawat bi nga xamante ni moom la nekkee. Ñëw bii ñu fi ñëw de, ñoo ngi ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla na ci Yàlla sukkandiku jaare fi lépp luy tawat ak metit ci moom, Yàlla na fi doxe di dund noflaay ak jàmm, jaare fi am wér ba bés jot ñu war a ñëw fii defaat vidéo ànd ak moom dox ci mbedd mi génn doxaat ñëw. Yàlla mën na ko. Wallaahi nasim, ñu bare ngi dem bàmmeel te feebaruñu, feebar jotewul ak dara leneen. Yàlla mi am tasañ te mën, Yàlla nañu ko suñu borom defal. Jëwriñ, maa ngi lay nuyu.
Ñu lay ziar kilifa gi.
Ndax mën nga ñoo wax tur bi?
Aliou Ba laa tudd, Aliou Ba.
Aliou Ba, ñaataat nga am?
40 ans.
40 ans. Ndax denc nga soxna?
Non, mosaguma fas.
Mosagoo am soxna. Fii ñu la fekk seen màkkaan la?
Fii suñu kër la waaw.
Tey lan nga ñu mën a wax ci tawat bi nga xamante ni nii moom moo la dal ak fan la tàmbalee ak ni mu def ba yegg si fii nii?
Tawat bi de fi mu tàmbalee, dama demoon armée. Bi ma demee xëy benn ngoon nii rek, genre ngelaw dugg ma comme pali. Léegi ci kaw loolu ma dem hôpital, ñu xool. Le lendemain ma gis tànk bi commencé ne suuf di yéeg. Foofu tamit dem nañu Ndar hôpital, ñu xool, gisuñu dara. Bi ma ñëwaatee fii tamit 2006 affaire ba 2006 affaire yi nag neew taxaw carrément, lu dem du ñëw. Noonu la feebar bi demee ba jusqu'à présent nii mu yéeg ba ci kaw ba jàpp yëpp ngay gis. Waaw, même fii sax bi may nekk armée dem naa principal def fa benn 8 jours, beneen 10 jours, mais gisu waxuñu ma résultat, waxuñu ma dara. Waaw, ba ni may jeexalee durée légale 2 ans yi. Waaw, amul dara luñ ma ci wax ne lii mooy sa tawat, lii mooy sa la. À part ça, ba ma fa jógee it, ci li ma am maa ngi ciy góorgóorlu ci sumay mbokk, samay am di jàmm ak sumay dëkkandoo, ñoo may jàppale ci lépp. Waaw, ba nii jusqu'à présent nag instant yi moom li ñuy wax la rek. Waaw, lu fi sës rek a fi sës.
Ndax tawat bi bim lay dal dafa fekk nga nekk armée?
Maa ngi biir armée.
Sabab lan mooy sabab bi taxoon nga jóg dem ngir bëgg a doon soldat?
Waaw, bëgg rek, xam nga rek, bëgg a njëriñ, parce que dama doon doo xamante ne dama nekk ci biir famille, gis sumay famille ni ñuy dundee. D'une part ma jóg, ma ne xaaral ma volontaire dem armée, su ma demee su ma fa suñu borom defarlee samay mbiru bopp, ma jéem a gérer lu bëri ci famille bi. Parce que tamit xam nga ñun ñëpp kër gi moom macha Allah ñu ngi xëy di wàcc, mais kenn ku nekk da ngay fortaatu quoi. Waaw, ci kaw loolu nag ma dem. Waaw, looloo ma yóbbu woon armée. Waaw, mais par la suite li ma dal tamit fa la ma dalee. Waaw, ndogal la.
Ndax ginnaaw bi mu la dalee ci armée bi, ndax ñi nga xamante ni ñooy waa armée bi, ndax doon nañ la taxawu wala ndax jot nañ laa taxaw wala ndax ñi ngi lay taxaw?
Non, armée bi taxawuñ ma, à part sumay classe. Am na si ñoo xam ne bi ñu yëgee sama tawat, ñoom jéem nañu dajale ñam as tuut ñëw jàppalee ma ko quoi. Waaw, ci yooyu daal.
Tey bi ngay nekk armée, ban tur lañ la xamee woon ñoom ñi nga xamante ni ñooy sa mbokk yi nga nekkoon armée?
Aliou Ba, suma classe yëpp Aliou Ba la ñu xam ma, Aliou Ba rek, suma tur Aliou Ba rek laa fa joxe, amul leneen.
Aliou Mané?
Aliou Ba.
Aliou Ba.
Waaw.
Moom la la sa classe yëpp.
Ñëpp ku xam sama tur rek Aliou Ba nga ma xamee.
Amu leen ay mandarga yu ñu leen di wooyee caporal chef wala nii wala loo xam ne soo waxee dinañ xam ne kii nangam?
Non, man première classe laa woon.
Première classe.
Première classe.
Loolu ban année la woon?
2005 ba 2007 ans.
2005 ba 2007 yaa ngi woon armée.
Maa ngi armée durée légale 2 ans yi rek.
Ndax tànk bi tey dafa bokk ci li tax nga jóge ci armée bi wala jotewul ak loolu dara?
Waaw, tànk bi parce que bi ñuy def libération, dernière libération yi, maa ngi leen di naan carrément man ki ñuy defal visite médicale, maa ngi ko naan man aptu ma quoi. Mais ñoom dañoo insister kii def apte inapte bi ak apte bi defal ma apte. Mais nag xaw ma lan mooy waral loolu. Par la suite tamit man it comme xaw ma ci dara ci affaire armée, xaw ma ci lu bëri, man ñëw rek dem ñu libéré ñu affaire yooyu. Waaw, am na benn colonel Mbaye mu defoon na benn feuille.
Ma yóbbu ko Camp Dial Diop pour benn signature, mais damay va et vient, va et vient ba sonn, mënu ma ci jot, ma mujj découragé toog. Waaw, looloo indi li ngay gis ni yëpp tey.
Kon tey woote bu njëkk bi dañ ci woon ak armée bi nga xamante ni mooy armée sénégalaise. Yéen la ñuy njëkk a woo ci ki nga xamante ni jotoon na sax jaar armée, donte ni 2 at la, amoon na pas-pas, amoon na yéene. Ma njortu ni sax soldaar yi ku leen xam, xam leen ci yërmande, xam leen ci disponibilité, rawatina nangoo sonn ci seen population. Kon ñàkkul ni ñu ci bari ci ñoom jotaguñu ci. Moo tax maa ngi sàkku ci yéen ñi nga xamante ni yéenay seetaan vidéo bi, képp koo xamante ni rek seetaan nga vidéo bi, na ngeen ñu ko partager ci mbooleem groupe WhatsApp ba soldaar sépp jot ci, policier yëpp jot ci, gendarme yëpp jot ci, sapeur pompier yëpp jot ci, bépp corps boo xamante ni rek armée daf ko concerné. Tey fii ñu ñëw, kii ñu fi fekk si, donte ni 2 fan la, bokkoon na ko ci yéen. Maa ngi ñaan armée bi mu gëstu ki nga xamante ni mooy jëmm ji nekk fii. Mu mel ni depuis 2006 2007 ci la jox amee woon tànkam bi ba tey mi ngi toog ànd ak ay mbokkam, toog ci ngorom, waaye di dund souffrance boo xam ne fu ko waay natt rek weesu na ko. Fii ñu toog ci néeg bi, kenn ku ci nekk ci ñun, wallahi azim, da nga ko xoolee sa bopp rek. Moo tax ki nga xamante ni mooy seetaan vidéo bi, ñun ñii toog li ñuy gis nii jëxëran, wallahi du ngeen ko mën a gisee noonu tànk bi. Beneen bi ci des mooy néeg bi ñu nekk amul kenn koo xam ne mën na fi noyyi, ndax lan? Xet bi nga xamante ni moo ngi dégager ci jëmm ji, wallahi azim. Waaye gis ngeen mbokk mi, dawuñu ko. Ñun ñii ndax sañ nañu ko daw? Déedéet. Noonu lañu koy àndee dund ko ak moom. Ginnaaw nattu yi nga xamante ni jot nga koo dund ci diggante 2006 ak léegi, ndax hôpital jot nañ la wax feebar bi exact lan la?
Ba nag ni rek tey rek laa jóge hôpital, mais waxaguñ ma su may feebar lii ak lee, mais maa ngi def actuellement analyse affaire yooyu daal, mais dafa am lu ñu may xaarloo parce que dafa am yu génnagul. Waaw, ba tey jii rek, tey rek.
Diggante 2006 ak léegi amul benn yoon bu ñu la wax ne la tawat bi lii la?
Non, mosuma fàttaliku fu ñu ma waxee lii mooy sa tawat. Lu dul nga feebar comme des fois feebar bi daal, ma dem hôpital, ñu bindal ma ordonnance, door may perfusion, wàññi douleur bi, ne ma defar rajo nangam wala nangam. Temps en temps ma am, temps en temps nag du ma am. Su ma amee ma def, su ma amul tamit ma toog.
Ndax dina lay faral di dal léeg-léeg nga war a dem hôpital, loo demee hôpital du jàppandi, wala nga dem ba hôpital sax ñu bindal la rajo wala analyse wala scanner boo xam ne doo ko mën a def ci jamono boobu?
Waxuma la rajo sax, mais di nga feebar dem hôpital sax, ñu bindal la ordonnance sax, doom lu du ma am lu ma ko jëndee. Damay mujj ñëwaat jël lépp tëddaat ak noonu ak sama tawat.
Mu mel ni bokk na ci li gën a yokk tax tawat bi yokku ba yegg si fii mooy xale bu siburu rek boo ko yoroon une semaine jaabante ci dispensaire yi, ñu bindal la ay ordonnance nga jënd dem ñëw rek, bu yàggee day daal di am fu mu féete ci yow. 2006 ak léegi ay at yu bari la, ay at yu bari la. Tey lan ngay wax ñi nga xamante ni ñooy waa armée ngir ñu taxawaay bi, ngir ñu jàppale la ko te Yàlla rek tax, balaa ñëw ci ñeneen?
Man daal ku ma jàppale ci sama wàllu santé, ci wér di yaram, waaw, ma jël daal, parce que wér gi moom mooy lépp d'abord. Comme ci ñoom laa demoon ba li ma dal dal ma, ginnaaw Yàlla ñoom laay njëkk a woo sama biiru bopp, ñu taxaw ma ba ma delluwaat ci sama activité bu baax. Waaw, loolu daal ci li may bëgg la daal.
Kon nag dégg ngeen ko, yéen ñi ngeen xamante ni yéenay soldaar yi. Vidéo bi première partie bi soldaar yee ko moom, moo tax partager leen moo ko ci groupe WhatsApp yi nga xamante ni soldaar yi bokk nañu ci ba ñoom ñëpp ñu jot ci. Te maa ngi leen di ñaan bés jot ngeen def délégation ñëw wàcc fii ci Géejawaay, seet si ki nga xamante ni moo di seen collègue bii, boole ci seen ay ndimbal. Am na vidéo bu ma defoon ci benn xale, way juróom nekkoon soldaar, solidarité bi nga xamante ni noonu la ñuy woowee ñi nga xamante ni ñoo di policiers yi. Ñoom it tamit ci vidéo bi nga xamante ni defoon nañu ko ci xale boobu, defoon nañ délégation bu am solo, am ñu ñu yónni ñu ñëw fële ci hôpital Abass Ndao.
Boole seen enveloppe bu am solo dimbalee ko seen mbokk boobu nga xamante ni doomam moo tawatoon. Noonu la ko gendarme yi defee woon. Moo tax maa ngi ñaan vidéo bi ku ko mën a partager, ku am mag muy soldat wala muy policier wala muy gendarme, fexeel mu jot ci vidéo bi ngir ñoom day suñu ci jotee, wallahi azim danañu ci taxaw, ndax ay borom xol laab lañ, ay borom yërmande lañ, te nekk nañ ñoo xam ne lu seen morom nekk rek dañu ciy nekk. Ginnaaw tawat bi ngay dem hôpital di ñëw, tànk bi di gën a yokk, toogaay bi di gën a yàgg, te ba léegi amul benn solution. Lan la lay def en tant que góor?
Ah, metti na, parce que nga nekk góor Yàlla, nekk ci kër, gis li nga war a faj mënoo ko faj, dafa metti de, dafa metti trop. Parce que am na ci yoo xamante ne wax dëgg fa Yàlla sama responsabilité la woon ci kër gi, te bi ma demee ba feebar tamit da ngay gis bunt yooyu day feeñ. Waaw, yooyu tamit xam nga du doon lu la neex, mais du doon li nga ciy mën dara daal, da ngay xam ne rek mbiru suñu borom la daal. Metti na trop ci góor Yàlla bu toll nii war a faj lu bëri, lu ci bëri mënuloo ko sa bopp, wala boo amee sax dañ laa defal, neexul ci xol, mais nag sant Yàlla la quoi.
Neexul ci xol, sant Yàlla la. Mu mel ni li ma ci jot a jàngat daal mooy tawat bi dafa laaj taxaw bu am solo. Rendez-vous yi hôpital rek. Ci jamono bi ban hôpital nga nekk di def ay traitement?
Waaw, maa ngi kii bi bu Médina bi, polyclinique bi.
Kon nag maa ngi woo képp koo xamante ni rek médecin nga, moo xam nga nekk ci biir réew mi, moo xam nga nekk ci bitim réew, gannaaw boo gisee tànk bi, su la Yàlla mayee nga mën cee jaamu Yàlla, jàpp ci te Yàlla rek tax. Jaayante leen ak Yàlla te Yàlla rek tax, comme ni ngeen ñu koy defalee ci yenn cas yi nga xamante ni bu ngeen ko seetaanee da ngeen di woote ni indil leen ñu malade boobu, comme ni ko docteur Fall bu hôpital Fann defee ci xale bi nga xamante ni moom la yaram bi taxaloo. Keroog bi mu gisee vidéo bi dafa woote ni ma: Mansour, indil ma xale bi. Te depuis bi ñu fa yóbboo xale bi ak léegi, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ciy def jéego yu am solo. Nit ku nekk li ngay liggéey ci nga mën a jaamu Yàlla. Te saa su nekk maa ngi koy wax, bu dul woon ak ñi tawat, wallahi ñiy faj kenn du ci fayeeku weer. Kon nag médecin yi, saa su nekk bu ngeen mënee jaamu Yàlla ci malade yi, dee leen ko def te Yàlla rek tax. Waaye ñoo ngi leen di xaar ci vidéo bi ci képp koo xamante ni rek mën ngaa woote jàppale ñu te Yàlla rek tax, ku ko mën a jël sax en charge, wala koo xam ne wóor na leen yor nga hôpital boo xam ne mën nañ ko faj, wala yor nga clinique boo xam ne mën nañ ko faj. Moom daal bëgg-bëggam ci diggante asamaan ak suuf du kër, du oto, du dara, wér-gu-yaramam rek la bëgg. Kon képp ku ko mën a jàppale ci wér-gu-yaramam bi te Yàlla rek tax, ñoo ngi la ci woo. Tey lan ngay wax ñi nga xamante ni ñooy say rakk, say yaay, say mag, ñi nga xamante ni ñoom du sax armée bi, du soldaar yi, waaye bonne volonté yi, lan nga leen di wax ngir ñu jàppale la te Yàlla rek tax?
Ah ndey, xam naa ne moom mooy li may wax rek, nit ku nekk moom boo nekkee ci jafe-jafe da nga bëgg ñu la fekk si daal ba sa jafe-jafe jeex. Moo tax kenn ku ci nekk rek maa ngi lay woo ci lu munti nekk rek, moo xam ci médecin yi la, moo xam ci borom ñuy bind ak ñoom ñëpp, ñi nga xamante ne ku ci xool tànk bi xam ne Yàlla mun loola na ko te nga mun ma ko saafaral te Yàlla rek tax. Waaw, maa ngi la ciy woo daal. Waaw, maa ngi ciy woo képp kuy ci xamante ne rek def te Yàlla tax rek moo tax a jóg. Waaw, maa ngi la ciy woo daal, incha Allah.
Ndax mën ngaa ñoo wax tànk bi bandaas yi ñu ko bandaas, soo ko dindee nu muy def?
Waaw, dafa kii bi dafa daanaka yàpp bi day lang, day lang, dafa instant yi dafa toj, kii bi moo toj, dooy lang instant yi. Looloo tax ñu koy band nii. Su ma ko dindi woon fi mu toll nii mooy loolu ko da ngay gis instant yi dafa toj, yàpp bi rek ngay séen.
Ndax daf ci boole di metti?
Yii daf may solal de, daf may solal guddi yi, waaye jamono ji ginnaaw dem naa ba saali sax saakaar la du ma dund. Wër na Yàlla, dëkkandoo yi, waa koñ bi ñii ngay gis nii, ñoom ñoo dajale lu ñu am ak lu ñu ñàkk lépp, boole lu ñu am ak lu ñu ñàkk jox ma. Fi mu toll nii li may dem hôpital ak ñëw, ginnaaw Yàlla ak lu ma ciy dool lépp ñoom la. Guddi yi may toll jaabante gi may jaabante lépp lépp waa koñ bi la, dëkkandoo yi ngay gis nii ñoo ko jaayante, ñoo ko def ngir dégg sama tawat ni mu méttee ak ni ma ci liñ ma gëj a gis ak ni ma ci mel. Dégg tawat gi ni mu méttee moo tax ñu fekk si ma ci instant yi, te daal nañ ko def avant, mais instant yi sax dañ cee gën a taxaw. Waaw, ba xam nga rek.
Mention spéciale ci say dëkkandoo. Dëkkandoo jàmm ca gën, bor la rek, Yàlla bu ñu ko gaaw a fayante, waaye mbokku dëgg mooy ki nga dëkkal. Yonent bi daan na wax ci rafetal sa diggante ak sa dëkkandoo, ba demoon na sax ba dañoo jàppoon ni bu nit ki dee jëkkandoom dafa war a donn, ndax lan? Wëllëre gi nga xamante ni moom moo dox ci diggante dëkkandoo ak dëkkandoo. Am na yeneen koñ yoo xam ne seeni dëkkandoo xeexe kuloo fa am. Ndax jotul kon ngeen def ni waa koñ bi Géejawaay, Parce que am na ñu ma ni sax daan am na ci sax soxna yoo xam ne dañuy yor pot sax dem di ket ngir rek taxawu seen mbokk bi.